أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne jullit ñi dugg nañ ci, te mooy atu 1444, ak itam xew-xew yi mu àndal, ñu gën cee ràññee Taasu'a ak Ashura, mu di Tamxarit. Mbokk yi, tàmmaloon nañ leen ci chaîne bi xew-xew bu ñu toll rekk ñu jéem a waxtaane lu méngoo ak moom. Ginnaaw nag ñi ngi toll ci dugg ci at mu bees, te at mu bees mi ay xew-xew amoon ci, te ci biir xew-xew yooyu mu bokkoon ci yiñ ci gën a ràññee xare boobu ñuy tudde Karbala. Karbala nekkoon xare boo xam ne ci diggante ay jullit rekk la xewe woon. Ñi ko séqoon ñépp ay jullit lañ doon tudde seen bopp. Yàlla dogal lu tiis xew ci, ñu gën cee ràññee faat giñ ci faat ñenn ci njabooti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay sëtam. Tabaarakallaahu, Karbala googu lañu fas yéene waxtaane. Mu nekk thème bu gudda gudda gudd, thème bu jafee waxtaane, bu compliqué itam. Ndax lan? Benn, yaatu gu thème bi yaatu tax na ba loo ci gëstu gëstu, loo ci guddal guddal rekk, la ngay bàyyi mooy ëpp la ngay indi. Beneen bi itam mooy wuute yi bari na ci lool, ci dat yeeg turi bërëb yeeg turi jëmm yi, ba daanaka soo ciy waxtaan ba yeboo rek nga naan comme niñ koy waxee, comme niñ ko gisee, comme niñ ko gëstoo. Waaye daal il faut pas être catégorique. Waaw, bay boo rek ngay xaw a nuancer say wax ku ci waxtaane, ndax dama laa waxul Karbala, waaye taarix ci boppam moo compliqué. Dañ naan lay sa taarixu kama kaan. Histoire moom loo ciy waxtaane rek bul ko sañawaat. Waaw, bul ko sañawaat. Tabaarakallaahu, ngeen dañu jéggal nag suñuy am njuumte ci turi jëmm yi, ndax loolu yomb na ci waxtaane histoire, rawatina Karbala. Njuumte mën nañuy dal ci di jaawale turi jëmm yi, wala ñuy fàtte, wala ñuy jaawale dat yi wala lim yi. Yooyu yëpp ngeen di doxal compréhension rek. Tabaarakallaahu, niñ ko fas yéenee waxtaane moom lañ leen bëgg a présenté, incha allahu rabbi. Ni ñu ko fas yéenee waxtaane, bu soobee Yàlla, dañu ko bëgg a tënk ci 14 tomb. 14 tomb, defe naa mooy 14 point bu ma juumul, 14 tomb. Tomb bu njëkk bi, fas yéene nañoo waxtaane kan mooy imaam Xuseyn, kan mooy imaam Xuseyn. Tomb bu ñaareel bi, fas yéene nañoo waxtaane xëccoo bu amoon ci diggante Umayya mi maamu waa Banu Umayya ak Hashim mi maamu waa Banu Hashim. Tomb bu ñetteel bi, fas yéene nañoo waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla xamale woon ne sëtam bii di Xuseynu danañ ko faat, te itam waxoon na ko. Waaw, kon faat gi ñu faat Xuseynu ci Karbala, kooku moom du woon kumpa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xamaloon na ko ko, waaye itam laata muy wuy ji boroomam waxoon na ko ñépp yi dégg. Kooku mooy tomb ñetteel bi. Tomb ñeenteel bi mooy ñett ñi ñu faat ci alxulafaa ur rachidun, alxulafaa al arbaa. Am na ñett ñiñ ci faat.
Ndax Seydina Abu Bakar rek lañ ci faatul, radiyallahu taala anhu, waaye Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Ali, radiyallahu taala anhum ajmain, ñoom ñëpp dañ leen a faat. Ñoom ñett ñooñu, faat gi ñu leen faat nag am na rapport bu mu am ak Karbala. Kooku itam dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, juróomeelu tomb bi danañuy ñëw ci xëccoo yi amoon ci diggante Xasan mi magu Ali, Xasan mi magu Xusayn, ngeen baal ma, xëccoo bu amoon ci diggante imaam Xasan mi magu imaam Xusayn ak Muawiya, ba ni ñu tërale ay pexe posone imaam Xasan, empoisonné ko ba mu faatu. Kooku mooy tomb juróomeel bi. Tomb juróom benneel bi mooy Muawiya bi mu toogee ci xilaafa gi, ni mu soppee yëf yi, jële ko ci diisoo yóbbu ko ci ndono, maanaam da koo jële ci démocratie yóbbu ko ci monarchie wala dynastie. Waaw, ndax dafa indi loi boo xam ne, projet de loi boo xam ne lam ciy jublu mooy soppi nan la ñuy toxalee xilaafa gi, soppi anam gi ñuy tànne xalifa, nga xam ne du doonati loo xam ne jullit ñi ñooy diisoo ba tànn ki nga xam ne moo leen doy, waaye da koo bëgg a jëmale ci ay njabootam rek. Su fi jógee doomam toog, ginnaaw ba sëtam, ginnaaw ba sëtaatam. Kon pexe yooyu Muawiya doon def ngir soppi régime bi nga xam ne moo doon gouverner jullit ñi, jële ko ci démocratie yóbbu ko ci dynastie. Loolu mooy tomb juróom-benneel bi. Tomb juróom-ñaareel bi mooy Yazid nag bi mu doonee xalifa, pexe yi mu doon nas ngir faagaagal imaam Xuseyn. Amoon na benn plan hostile contre imaam Xuseyn, muy ay pexe yum doon nas ngir faagaagal imaam Xuseyn. Dinañ ci waxtaane, mooy tomb juróom ñaareel bi. Tomb juróom ñetteel bi mooy imaam Xuseyn, waa Iraq bi ñu yëgee ne tumuranke na ci Xijaaz, lettre yi ñu ko doon bind di sàkku ci moom mu bàyyi ko Xijaaz, muy diggante Makka ak Madina, ñëw Iraq fekk si fa ñi nga xam ne ñooy partenaires yi baayam ya di imaam Ali radiallahu taala anhu ca Kuufa. Donc lettre yooyu dinañ ci ñëw. Kooku mooy tomb juróom ñetteel bi. Tomb juróom ñeenteel bi dinañ ñëw ci nag imaam Xuseyn bi mu génnee bàyyi ko Xijaaz, war a dem nag fa nga xam ne mooy Iraq, war a dem ca Iraq ak ki mu tànnoon muy Muslim Ibnu Aqil ngir mu jiitu ko ca Iraq, Kuufa, nemmikul ko dëkk ba nu mu demee ba xam réellement waa Iraq ànd nañoo ak moom wala déet. Tomb fukkeel bi nag mooy ki ñuy wax Ubaydullah Ibnu Ziyad, jéego yim doon séqi ngir faagaagal imaam Xuseyn. Waaw, Ubaydullah Ibnu Ziyad, jéego yim doon séqi ak pexe yim doon lal ngir faagaagal imaam Xuseyn, pexe yooyu dinañ ci ñëw, mooy tomb fukkeel bi. Mbokk yi, tomb fukkeel bi ak benn mooy imaam Xuseyn nag bi muy dem nag nara dëgmal ak faatoom, bi muy dem nara dëgmal ak faatoom, nan la demee? Kooku mooy tomb fukkeel bi ak benn. Mbokk yi, tomb fukkeel bi ak ñaar mooy imaam Xuseyn nag bi muy jàmmaarloo ak soldaaru waa Banu Umayya, seen jàmmaarloo ya ak seen léewtoo ya. Kooku mooy tomb fukkeel bi ak ñaar. Tomb fukkeel bi ak ñett mooy imaam Xuseyn jàmbaar ja fi nga ko daaneele nag mu daal di wuy ji boroomam. Ana ñan ñoo ko jam? Ana ñan ñoo ko faat? Kan ak kan moo ci participé? Kooku mooy tomb fukkeel bi ak ñett. Mbokk yi, tomb fukkeel bi ak ñeent nag mooy tomb bu mujj bi.
Mooy ginnaaw ba nga xam ne faat nañ imaam Xuseyni, faat ñu bëree bëri ca ñam àndaloon ak ñenn ci sëti yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw ba xare ba jàllee ba mat 4 at, am na kaneen ku jógaat nag fayul imaam Xuseyn, fayul sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la ñuy wax Muxtaar Ibnu Abi Ubayd Athaqafi. Muxtaar Athaqafi boobu moom itam am na benn sawra bu mu amaloon, benn révolte bu mu amoon. Waaw, benn jël daal revanche, benn soulèvement bu mu amoon, benn guerre bu mu amaloon, jëlal revanche imaam Xuseyn ak sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mboolem ñi defoon lu ñaaw imaam Xuseyn ak sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam defaat na leen lu ñaaw. Waaw, ñu mel ne Ubaydullah Ibnu Ziyad ak gaayam yam àndaloon. Mbokk yi, tomb yi daal mooy yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane bu soobee Yàlla. Ngeen di ko bàyyi xel bu baax nag ci chaîne bi, di ñu ñaanal ñu door ko ci bismillahi arrahmani arrahim, matal ko itam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen niñ leen ko dige woon ci waxtaane xare boobu di Karbala. Mbokk yi, kon duñu yàggal, dañuy daal di dugg rek ci suñu tomb bu njëkk, te mooy kan mooy imaam Xuseyn radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, imaam Xuseyn Qurashi la, Hashimi la, maanaam ci Quraysh la bokk, ci askanu Banu Hashim la bokk. Baayam mooy Seydina Ali karramallahu wajhahu, Seydina Ali Ibnu Abu Talib wala Ibnu Abi Talib. Yaayam di Fatima az-Zahra, di doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn du werante ni imaam Xuseyn sëtu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Xuseyn mi ngi juddu ci atub ñeenteel bi ginnaaw gàddaay bi. Bu dee ci milaadiya, muy ci atu tubaab yi, mi ngi tolloog 575. Ma nga juddoo ca Madinatul Munawwara. Imaam Xuseyn nag mook imaam Xasan duñu ay cheikh ni ko ñu bari fooge, waaye ay mag ak rakk lañu. Kon imaam Xasan moo mage imaam Xuseyn lu tolloog at, am nañu ne at ak i weer. Moom imaam Xuseyn, bi mu ganee àdduna, Seydina Ali mi ngi ko tudde woon Xarb. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëgutoon loolu. Bi yonente bi ñëwee ci la laaj imaam Ali ne ko: "Sa doom ji noo ko tuddee?" Mu ne ko Xarb. Xarb mooy xare, la guerre. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tur woowu dafa diis, soppi ko, changé ko. Ci la ko tuddee Xuseyn. Ginnaaw ku njëkk ka muy mag ja Xasan la tuddoon, muy ku rafet, xëy na ku rafet ku mag, ñu ne Xuseyn muy ku rafet ku ndaw ki, ku rafet ku ndaw ki. Kon mbokk yi, imaam Xuseyn noonu lañ koy xamlee ci gàttal. Mbokk yi, ngir ngeen mën a dégg xareb Karbala, mën a comprendre conflit ak tiraillement yi amoon ci diggante Banu Umayya ak Banu Hashim, dañ leen di dugal ci benn histoire bu yéeme, muy xëccoo masoon naa am ci diggante Umayya mi maamu waa Banu Umayya ak Hashim mi maamu waa Banu Hashim. Seen xëccoo boobu dey, boo ko jàngatee di nga xam ne suñ demee ba jëmmi jamono seeni sët di xëccoo, ah, loolu du betti kenn, continuité lay doon. Ndaxte Umayya ak Hashim mas nañuy xëccoo ci kan mooy nekk meeru Makka, nekk njiitul Banu Abdi Manaaf. Moon nañ koo tuddee meeru Makka rek. Waaye booba Hashim mi nga xam ne mooy maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di maamu imaam Xuseyn ak Xasan, moo gañe woon Umayya. Moom lañ fal mu nekk njiitu Banu Abdi Manaaf wala mu nekk meeru Makka. Umayya daa di am yaakaar ju tas, am déception, Am frustration, mu gedd bàyyi Màkka, dem fa nga xam ne mooy Sham, muy Syrie. Kon suñ demee ba jëmmi jamono, moom Umayya ay njabootam fonk Syrie lool, muy Muawiya ak Yazid, du bett kenn. Kon daanaka lii mooy racine bi, mooy reenu xëccoo yi amoon ci diggante Banu Umayya ak Banu Hashim. Lu yàgg-yàgg la, mbokk yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ko Yàlla maye woon xam-xam bu yaatu ak ni ko Yàlla fonke woon, faat gi ñuy faat sëtam boobu di Xuseyn de, Yàlla xamaloon na ko ko, nekkutoon kumpa ci moom, xamaloon na ko ko bu yàgg. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ne sëtam bii di Xuseyn danañ ko mas a faat. Loolu nan la demee woon? Dafa am benn bés yonente bi daal di woo Ummu Salamata, ne ko: "Yow Ummu Salama, taxawal ci sama buntu kër gii wala sama buntu néeg bii, bu fi kenn dugg, ndax kat dama am ganu malaaka te mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam." Ummu Salama daal di taxaw ca buntu ba ngir ku nar a dugg rek mu tere la. Waaye xam ngeen xale rek ci ni muy sobe ak sët ni muy jegee maamam, du am ci moom sens interdit. Ba Ummu Salama taxawee rek, Imaam Xuseyni daal di koy bett rek, daal di daw xel yu gaaw wala dox bu gaaw rek dugg ci néegu maamam. Ba mu duggee, fekk maamam yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di toog. Yonente bi daal di jóg, gàttandu ko, téye ko, fóon ko, benn geste bu affectif. Malaaka bi xool yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak affection bi mu am ak xale bi, mu ne ko: "Kii kan la? Xanaa sa doom la?" Mu ne ko: "Déedéet, sama sët la." Malaaka bi ne ko: "Xanaa bëgg nga ko lool de?" Mu ne ko: "Waaw, sikkuwul de, bëgg naa ko lool." Mu ne ko nag: "Maa ngi lay xamal ne sa doom ji wala sa sët bii di Xuseyn danañ ko masa rey. Boo bëggee sax mën naa laa woon suuf sañ koy rayee, muy suufu Karbala." Daal di koy indil suuf sa. Moom Jibril alayhi salaatu wasalaam indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suuf sa nga xam ne moom lañ nara rayee sëtam bii di imaam Xuseyn, mu tibb ca indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk suuf su xonq curr, suuf su xonq curr. Yonent bi jël ko daal di koy jox Ummu Salama, Ummu Salama daal di koy jël fas ko ci mbalaanam. Kon loolu moom, keroog ña teewe woon ca jotaay ba ñépp xamoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka bi xamal na ko ne imaam Xuseynu mii danañ ko mas a rey, te ca suufu Karbala lañ koy reyee. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon na ne: "Alxilaafatu fi ummati 30 sanatan, summa yakunu baada dalika al mulk." Mu ne sama xeet daal, bu ma fi jógee, ñi fiy doon ay xalifa te koy teg ci njub danañ fi am 30 at. Maanaam daal, su ma fi jógee daal, ñi may donn di ngeen dund 30 at yoo xam ne ñi may donn ci njub rek lañuy tënku. Waaye su 30 at yi njub yooyu matee nag, dana am ñeneen ñoo xam ne dinañ ma fi wuutu di tuddoo sama tur, waaye ak nguur dong moo leen di ñor, ak nguur dong moo leen di ñor. Mbokk yi, diirub xilaafa googu nga xam ne mooy 30 ati njub gi, nii laa leen koy tënkale. Mi ngi commencé ci at mi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, te mooy fukkeelu at bi ak benn ci gàddaay gi, ba ci 40eelu at bi ci gàddaay gi. Bu dee ci atu tubaab, mooy tolloog li dale ci 632 ba ci 661, ba ci 661. Mbokk yi nag, boo xoolee li commencé ci 11e année ci gàddaay gi ba ci 40e année ci gàddaay gi, xam nga matul 30 at, mais 20 at la ak juróom-ñeent, muy 29 ans, muy xilaafa ak Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, seenu xilaafa ñoom ñépp 29 ans la. Kon 30 ans yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, lan moo koy matal?
Mooy imaam Xasan, magu imaam Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhum. Moom imaam Xasan boobu, li mu jot a toog ci xilaafa ginnaaw baayam Seydina Aliyu, te ñenn ñi ne 5 weer la, am ñu ne 6 weer la. Loolu nag su fekkisee 29 at yi nga xam ne ñeenti xulafaa yi ñu tudde alxulafaa ar-rashidun toog nañ ko, te xam nga ne 29 at yooyu faw am weer yu ca toftalu. Kon soo jëlee 29 at muy 29 ans yi alxulafa al arbaa toog, te faw mu toftal ay weer, soo ca yokkee 5 weer wala 6 weer yi nga xam ne imaam Xasan magu imaam Xuseyn toog na ko, 30 ans yi muy 30 at yi day daal di mat.
Kon imaam Xasan, ma baamtuwaat ko, lii mooy lim jota toog ci xilaafa gi ginnaaw bi Seydina Ali ibn Abi Talib wuy jee boroomam. Te mooy lu tolloog 5 weer wala 6 weer. Mu gis ne Muawiya mi ngi xëccoog moom, mu xam ne daal ak xilaaf rek jërul muy xëccoo ba ay bakkan di ci faat wala fitna nar cee juddu, mu bàyyi koog Muawiya. Kon 29 ans yooyu muy xëy na 29 at yooyu toftal ay weer, soo ci yokkee rek, soo ci yokkee 5 wala 6 mois yi imaam Xasan toog, day daal di mat nag 30 ans. Kon loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon ci alxilaafatu fi ummati 30 sanatan thumma yakunu ba'da dhalika al mulk. Xilaafa ak Seydina Abu Bakar mi ngi commencé ci 11e année ci gàddaay bi ba ci 13e année ci gàddaay bi, muy 2 at ak genn wàll. Xilaaf ak Seydina Umar mi ngi commencé ci 13e année ci gàddaay gi ba ci 23e année bi, muy 10 at. Seydina Ousmane, xilaafa mi ngi commencé ci 23e année bi ba ci 35e année bi, kooku day doon 12 at. Seydina Ali ibn Abi Talib, xilaafa mi ngi commencé ci 35e année bi ba ci 40e année bi, kooku daal di nekk 5 at wala lu ko jege. Su ko defee nag, xëy na boo totaalee loolu yépp nag, moo lay jox 29 at yi yu toftal nag ay weer. Boo ci yokkee nag 5 weer wala 6 weer yi imaam Xasan toogoon, imaam Xasan magu imaam Xuseyn, dem ba si yàgg mu xam ne Muawiya ngi xëccoog moom te fitna ci biir jullit ñi ak xilaafa jaralu ko ko, mu bàyyee xilaafa yi ak Muawiya. Boo ci boolee loolu daal, mooy 30 at yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mbokk yi, ñu ñëw ci nag xulafaa yi, nan lañ leen faate, muy ñetti xulafaa yooyu ñu waxoon.